Aywa, kon jërëjëfati. 11h15 minutes, 98.5, le choix de la différence, Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. Dellu di leen nuyu, di leen bëggee, di leen ziar, di amati mbégte bu baax a baax a baax ci saa su ne bu nu tàmbalee àndandoo ak yéen. Gannaaw actualité internationale, ñu daal di dikkati seen émission Ndekki li. Dama leen annoncé woon ne leen Ndekki li new look lay doon, parce que 2021, je vous avais annoncé pleine surprise et la surprise a ses plaisirs. Oustaz Maodo Faye, dellu di la nuyu, di la bëggee, di la ziar et puis di la souhaiter, dama doon waaj a wax joyeux Noël, mais bonne et heureuse année quoi.
Jërëjëf, maa ngi la koy souhaité yow tamit, di la wax rek atum jàmm ak nun ñëpp daal nu bokk, incha Allah.
Jërëjëfati Oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, maa ngi doon waaj a wax joyeux Noël, wante damay mujjee wax bonne année.
Waaw kay, jërëjëf Nicolas, yow itam bonne année. Waaye bonne année rek nga wax te damay dégg ñi ci boole xaw ma lan bonne et heureuse ah.
Waaw, bonne et heureuse année.
Waaw, doo ko wax ba
Ah, ma mottali ko kon, bonne et heureuse année 2021.
Jërëjëf sëñ Maodo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi lay ziar bu baax.
Mais ñu ngi leen di ziar. Naka ngeen terminé 2020, tàmbali 2021? Gis ngeen ci différence? Est-ce que sentir ngeen ne 2021, 2020 jeex na quoi, 2021 dugg nañ ci léegi?
Déet, man de tant que corona ngi fi moom dara soppikoogul. Waaw, buñ ko fi bàyyi, buñ ko bàyyi woon gannaaw daal, waaye gannaaw ba léegi mi ngi fi moom. Coppeeku gi daal xanaa ci yeneen i fànn, waaye li fi mbas maa ngi fi moom.
Waaw.
Bay boo ñu tey rek.
Xam nga loo may fàttali, oustaz? Xam nga l'an 2000 dañuy waxoon ne l'an 2000 Dakar sera comme Paris. Xoolal, ñu toog ay at di ko xaar, di ko xaar, naan ndeysaan 95 ñu ne non, 96, 96 ñu ne 97, 98, 99 ñu naan non, l'an 2000 quoi, Sénégal day jékki-jékki rek nekk France. Wala l'an 2000 passé rek ñu yeewu ah.
Mel na sagata.
Wala garage Koykaari.
Mbacké.
Waaw.
Différence bi 2010, 2020, 2021.
Waaw, 2021 moom mi ngi door a door. Defe naa 4 fan lañ ci amagun tey. Njeexitalu at nag dëkk bi daan xumb, ñuy taal ay pitaar. Décorer dëkk bi. Ñun kaw kaw yi bu ñu gisee lamp yi mu rafet ci ñun, ñu yëg ne ah moom kay lii moom rafet na di. Ren nag yooyu yëpp amut. Dégguma pitaar yu bari, gisuma ñu décorer dëkk bi, gisuma yu bëree bari. Moo tax xam naa daa mel ne daal ca lañ nekkoon lañ nekk. Te ba léegi it waa ji xëy bu 10 heures di taxaw di joxe kaay yi, mi ngi xëy ba léegi. Damaa yaakaaroon bu 2021 jotee day bàyyi sax ñu ne feebar bi jeex na. Moo tax daanaka dara sensé wul.
Waaw, mooy li Maodo wax kon gannaaw corona ngi fi moom. Kon dara soppeekugul.
Déedéet, déedéet.
Loolu waral d'ailleurs démb xalif général des Mourides bu tedd bi, bu sell bi, def na benn déclaration bu am solo. Oustaz, naa ci ñëwaat parce que loolu yow lu la yàgg itteel la, nga ciy lancé ay message ci ndekki li. Wante dama bëggoon ñu dem d'abord Touba, fekk ji fa sunu ndaw la nu fa toogal di Ajaratu Tuuti Sëy, mu daal di ñoo jottali message u xalif général des Mourides. Kon Tuuti Sëy ca Touba, bismillah.
Ay cas communautaire bis bu Yàlla sàkk ñu am ko fi nga xam ni moom mooy Touba, donte sax ñi nga xam ni ñoom ñooy kilifa yi nekk ci wàllu wér-gu-yaram ak kilifa diine yi yàgg nañ di yëkkati seen kàddu di ñaax askan bi ngeen ñu topp mesure barrière yi. Nemmeeku nañ ni situation bi ba léegi mi ngi ub bopp ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci wàllu wér-gu-yaram. Loolu nag tax na ba xalif général des Mourides ci kàddu ko porte-parole am yëkkati waat kàddoom daal di gën a ñaax askan wi.
Dañoo toll ci jamono yi mbas. Boo demee ci mbindi sëriñ bi, am na ci xasida li muy wax amul wa bàyyi. Suñ borom nee na lañ ci war ñu ñëpp mooy delluwaat ci suñ borom te jéggalu ko. Loola waraloon itam mu digaloon Cheikh Sëriñ Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mahamadou Fadil, wax ko mu sant bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, képp koo xam ne mën nga ko nga wàcce ab kaamil alxuraan ak jéggalu, tuub, delloo ñëpp dellu seen borom. Jàng xasaay di Sëriñ Tuubaa yi itam ngir jàmm mën a wàcc ci réew mi, wàcc ci àdduna si. Ñu suñ borom dénk mbirum diine ji, loolu moom tey kenn jiitoo ko ci, am ñoo xam ne ñoom la dénk wàllu àdduna gi. Kon nag nee na ñi nga xam ne ñooy fajkat yi di docteur yi, sëriñ bi li ñu santaane ci li nga xam ne wér digi la, gis na ne kat ñëpp a ngi ci doon góorgóorlu, waaye daa dem ba ñëpp jàpp ne jeex na, ba tax ñëpp bàyyi di ko. Loola nag musiba rek la jur. Kon nag nee na mi ngi santaat taalibe bi yëpp ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne ñoom santaan nañ ko, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñoom la suñu borom dénk loolu. Nit ñi gën a wattandiku ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne mën naa tax jàngoro ji gën a tasaaroo.
Bilan bi nga xam ne moom la ñu mujj def ci njeexteelu ay bés bi, Touba bi mbas mi tàmbalee ba léegi, 797 amee nañ jàngoro ji, 57 ñàkk ci seen bakkan. Ci dimanche ji am 12 malade yoo xam ni ñi ngi leen di taxawu ci bërëbu fajukaay yi, am nag ñetti nit yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan.
Tuuti Sey, Mbàkke, Sud FM.
Jërëjëf Ajaratu Tuuti Sey ca Touba Mbacké, doon ñu jottali noonee li nga xam ne moo xew ci corona bi, rawatina ci diwaanu Touba, ak surtout message bi nga xam ne kilifa gi jottali na ko. Oustaz, maa ngi doon wax sànq ne lii lu la yàgg itteel la, mooy maanaam saa su ne bu ñu tolloo ci yenn jamono ñu gis sunu xalif yi ñoom itam yëkkati ci kàddu, am na solo.
Waaw, xam nga man dama ci am ñaari njàngat ba ñetti njàngat ci kaddu yi nga xamee ne sëriñ bi rotal na ko. Bu njëkk bi moom mooy bii du guléet, yàgg naa wax lu mel nii. Ñaareel bi moom mooy il est dans son rôle, maanaam moom li muy def loolu rek la war a def. Ñetteel bi moom mooy xaw ma ku weddi na wopp ji amul, waaye moom xam na ne wopp ji am na. Ndax moom melokaanam, sëriñ bi, li muy set la, li muy tedd lépp, foo ko fekk moom bu toogee day takku maskam. Loolu li muy firndewu, li muy wone moom mooy lii nu may moytuloo kat, man maa ngi koy moytuloo. Nit nag boo nekkee kilifa muy moytandiku dara, yow mi nga xam ne yaay njabootam, bu la ca kenn jiitu. Kon léegi képp koo xam ne kii tey nekk nga ci déndu Touba ak li ko wër, fépp fu ab murit nekk rek, amatuloo raison wax ne wopp ji amul. Wala ba bokka nga dugg sa néeg waxal ko sa bopp. Ndax ni sëriñ bi taxawee, ku ko gis te ngay dox ci ndigal, amatuloo aw lay. Beneen bi ci tegu itam, dama koy seetaan moo wax ki koy jottali wax ne fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuuna. Après nag mu ne fi nu toll nii, jamono yi nu toll, ahla zikri bu ñu defee ta'wil bi mën nañu ko tuddee médecin yi. Maanaam yàlla daf ñuy wax ci alxuraan ne am na foofu bu ngeen fa tollee te xamu leen, dem leen ci ña xam ñu xamal leen. Loolu kay yàlla da ko boyal. Bu am duñ yàlla dafa ubbi bunt. Te yow bu fekkoonte ne da ngaa demoon ba mu yàgg tey mu taw. Waaye taw ba mu yàgg mu xiin, nga nekk sab tool, waa météo ñëw fa, bala ngaa wax ak kenn waxal ak waa météo ba noppi. Kon nag
te loolu la xalif bi wax.
Waaw, loolu lay junji.
Ñi xam li ñu digal daal.
Waaw, ñu def ko.
Nan waaw, nañu ci taxaw bu baax a baax. Am na solo, Mbacke.
Tey puis yàgg na ko wax aussi.
Effectivement, waaw, sëñ Maodo wax na lu am solo de, mooy loolu mu def mooy rolam. Xam naa bu fekkee rôle mooy li nit ki war a def, nga xam ne mooy li ñu xaar ci yow. Ab sëriñ moom, li ñuy xaar ci moom, la ca gën a rëy mooy ñaan, la ca gën a rëy mooy fàttali jaamu yàlla. Jàng alxuraan jaamu yàlla la. Waaye jullit bi gëm alxuraan day gëm ne itam alxuraan itam lu ñu war a ñaane la. Moo tax léeg-léeg fu jamono tolle fii, loolu da daan am ci àdduna, ñu digle ñaan, léeg-léeg ñu digle baaloonte àq, léeg-léeg ñu digle sàkk sarax. Loolu mission la boo xam ne mosu fee jóg. Xam naa sëñ Maodo wax na lu xoromu, mooy ku am sa kilifa mu def li mu war a def ba noppi, amatoo droit yow sax di wax fenn feebar bi amut. Man jàpp naa ne feebar bi amut, wax ko moom, xawma ban baat laa war a jëfandikoo, waaye baat bu ma xalaat xeeb ko boo ko bëggee askanale ka koy wax. Léegi nag lenn mënees na koo wax, mooy ni nga xam ne noonu la ñuy saytoo feebar bi ak di ci communiquer. Loolu moom mënees na ci bañ a d'accord ci principe bi ak doxalin wi.
Ak ci waxin.
Ndax bi ñuy woote ca palais ba, woo nañ parti politique yëpp ma gis leen, woo nañ opposition bi yëpp ma gis leen. Waaye fuñ ne nag tey dañuy dajale imaam yi woo leen, wala dañuy dajale jàngkati alxuraan yi woo leen, wala dañuy dajale église bi woo leen, ngir ñoom ñu daje ci seeni barabu jaamukaayu yàlla, ñaan borom bi, boole leen ci combat bi, boole ci wàllu ñaan. Loolu moom defuñ ko. Léegi nag am na beneen affaire bu am, mooy ci kàddu yi Cheikh Bass moom Sëriñ Abdul Xaadir, yàlla na ko yàlla yokku wér. Da ngay dégg mu ne sëriñ bi wax na ne feebar bi dafa dem ba ñu bari dañoo jàpp ne dafay jóge bañ tàmbalee bàyyeendiku. Loolu tax na mu gën a soññeewaat ci ñaan ak bëgg ñu gën a fagaru. Loolu mooy réalité bi. Dañoo toll foo xamante ne cérémonie yu bari tàmbali woon naa amaat, ñu commencé delluwaat ci nañ doon dundee. Moo tax xam naa kon première vague bi daa amoon pause. Léegi bi pause bi jeexee, dañuy jàpp ne kon deuxième vague bi comme première ca début ba ñu tàmbaleeti noonu. Man njàngat moom rek laa ci am.
Justement, dafa mel ni donc xalif bi li ñëpp a seetlu la seetlu, forme de relâchement boobee fajkat yi di faral di ñaawlu, loolu waral ñu yëkkati yooyee kàddu. Wante oustaz, dama yàgg dégg ngay wax lu am solo. Xalif bi def na message, jagleelu ko murit yi dong, daf ko jagleel mbooleem jullit. Wante est-ce que gisoo ne bu doon gën, li nga yàgg a woote mooy bu dee ñaanandoo yi mu doon lu àndandoo, xaw ma nan laa ko mën a Voilà, maanaam bu fekkee ne lu ni mel dafa am muy coronavirus te bàyyiwul kenn, kenn épargné wul kenn, bu ñu dee lancer message par exemple, message bi day doon un message, naka lañ koy waxee, message u àndandoo boo xam ne ñoom ñëpp day doon benn kàddu, même bu fekkee xalif bi murit moo joxe message bi, mais day fekk këru diine yëpp ñoom ñu ànd ci, déggoo ci, mu wax ne dafa wax au nom de toutes les familles ou toutes les cités religieuses.
Waaw, ñi booloo def ko.
Est-ce que loolu gënul quoi?
Ah kay, xam nga sëriñ moom sax yeneen kër yi sax ñu ngi ñaan ba tey, ndax moom ab jullit fu mu nekk rek ñaan da koy langoog moom, ndax jullit gi ngay jullit sax ñaan la. Te ñaare bari na kuy ñaan te doo ko xam, maanaam doo mën a déterminer ñëpp ñuy ñaane. Waaye li ngay junj nii te ñu yàgg ko fee wax bokk na ci li ngay junj nii te ñu yàgg ko bokk na ci fi nu toll nii. Man dama ne woon kañ la ñuy ñaanal réew mi.
Loolu sama waxi bopp la woon yoo xam ni dafa am it dama ko wutaloon it laytaay. Laytaay ja moom mooy ne jàpp naa ne sunu borom dafa bëgg ku koy ñaan ñu dajaloo di ñaan. Li sëriñ bi def ma nga ci woon dem sëriñ bi même bu deful woon déclaration, moom mi ngi doon ñaan moom. Ak ñaanu boppam goo xam ne xëy na kooku digganteem ak boromam la. Waaye nag lii xëy na da koo gën a fësal. Waaye dama waxoon ne buñ jàppoon bis boo xam ne bi da naan chômé et payé. Ñu ne tey église beeg ku nekk Casamance ak Tijaan beeg Murit beeg ñëpp al kullu. Ñu ne tey bis bii moom police ak gendarmerie ñooy superviser, kenn ku nekk la nga xam nga dugg ci, ñu dem ci jumaa yi ubbi ko, dëkku diine yëpp ñu ubbi ko, jàng fa ay nangami kaamil, ñi mokkal alxuraan bari na lool, defal ko réew mi. Waxuma ne mooy li gën, waaye jàpp naa ne tomb la bi nga xam ne maanaam am na rëms buy wone ak dajaloo. Te sunu borom nag la sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon, dana woon yàlla moom xajul fenn, waaye fu xolu doomu aadama yëpp ne ban la daje mu fekk leen fa. Waaw.
Ah Mbacké, d'accord nga ak loolu?
Waaw, am na ci lu bari.
Maanaam bu kàddu gi àndoon.
Waaw, déedéet, xam nga Nicolas, kàddu gi mënta ànd. Ndax bi ñu waxee niñ tëj jàkka yi, ñëpp tëjuñu seen i jàkka. Am na ñu tëjoon, am ñu tijji. Te ñooñu ñooy sëriñ si fi nekk nii. Gannaaw d'accorduñ ci ne dañoo war a tëj jàkka yi. Léegi nag d'accord ci dajaloo ba kenn ne nañ wàccee kaamil, ñëpp àndandoo ci loolu mën naa xaw a jafe. Xam nga dañoo amut, maanaam diine ji ay kilifay kër la am. Kër gu ne dafa am kilifa. Boo demee Tiwaawoon mu am kilifa. Nga ñëw Touba ak communauté mouride mu am kilifa. Nga dem Kaolack mu am ay kër këraan, kër gu ne am kilifa. Kër yooyu lu waay santaane ña bokk ci kër ga, ñoom dañoo am àqu def ko. Ndax ñaari yëf. Def ko ndax jaamu yàlla, def ko ngir sagale ko seen kilifa. Waaye nit ñu yaree, nit ñu mooñee, day am koo xam ne tey bu déggoon Sëñ Muntaxa di ko wax, moom li muy jàpp mooy yoonam nekku ci affaire bi, engagé wu ko. Moo tax sa laaj bi am solo. Buñ ko communiquer comme ni ko Maodo waxee, parce que fii ci kër gi ñun, laataa ko Sëñ Muntaxa di wax ca semaine bële la Maodo Faye mi wax directeur ne ko nañu wut ñu jàng alxuraan, ñu ñëw ci rajo bi jàng fi alxuraan, ñaanal jullit ñi. Kon moom yëg na ne responsabilité jullit daje di ñaan ak di fàttaliku borom bi da cee bokk. Loolu la ñu war a communiquer ba mu dugg ci bopp nit ñi, ba fu ko waay déggee, ba fu ko waay déggee ak ku ko mën a wax mu ànd ci ñu ñaan. Beneen bi ci des nag, réew mi même état mi doon santaane takki masque sax daa mujj ku takkul masque mu alamaan la. Te daa yori policier, yori alkaati, yori gendarme. Léegi sëriñ bu yoruti alkaati, yoruti gendarme, yoru dara lu mën a toog ci jàkkaam ak daaraam ne maa ngi leen di ñaan ngeen jàng alxuraan, ku ko jàngul lu mu ci man? Moom du ci man dara, di lu dul toog rek. Léegi ña ko jàng nag ñoom am ci tiyaaba seen diggante
seen n'est-ce pas? Ñuy am yaakaar ne de toutes les façons message bi lee nga xam ne xalifa bi lancé na ko.
Xam nga c'est important li Mbàkke wax ci maanaam ci yaatal googu mu yaatal ci ni Sénégal di tëddee. Waaye nag bi xadril kat di tuktasabul maani. Xam nga ci difficulté ci ngay gën a xoole nooy wuteb solution yow. Waaw, ci jafe-jafe yooyu nag la ñuy jéem a xool, donte nag lu naqari dindi lay doon.
Dindi.
Loolu déet, daanaka sax mën nga ne kenn mënu ko dindi.
Man dama yaakaar dañ ko war a fexe adopté sax kay, mais Non, adopté ko te defar ko rek, mais Noo koy dindee?
Déet, buñ ko adopté, déet, adopté. Waaw, xanaa joyante. Waaw, joyanteyaat gi.
Waaw, jéem koy kii te joyanti ko rek.
Waaw, nañ ko jéem a joyante parce que problème bi mooy ñaan moom xëy na tey loolu bu am na ñooñ ci yenn kàddu. Xam nga sax li nga wax dafa nekk dëgg goo xam ne rares sont les moments, dana jafe loolu nga gis parfois ñu ne ay xalif généraux ñoom ñëpp dajaloo nañ ci benn makkaan di waxtaan. Lu néew a gis ci réew mi la, te pourtant lu waroon a mën a am la.
Waaw, mais dañoo amul nag Maodo benn institution bu leen boole. À part ay aaya, à part aaya yi ngay jàng. Dañoo amul benn pratique bu ñuy def boo xam ne boole na leen bañ nekk benn.
Mais loolu nag moo boole woon googu nag moo ba nekk benn moo ëppoon doole jàng aaya yooyu.
Waaw.
Ba fa loolu nag ku xam alxuraan.
Nga ne boole ne booloo nekk benn.
Waaw.
Moo ëpp doole.
Di jàng ay aaya, bu dee aaya yi mun leen a boole, jàng lu muy jariñe.
Non, waaw, loolu dëgg. Li ma bëgg a wax mooy tey bu ma la bàyyi woon nga continuer rek, boo nee ma dañoo war a booloo nekk benn, léegi nga ne ma waxtasimu bi hablillahi jami'an, léegi nga ne ma innamal mu'minuuna ixwatun, léegi nga jàngal ma aaya yi nga xam ne fu mu daanoo ñun ñëpp dañoo war a nekk benn. Léegi tey nga ne ma Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ñoo bokk maam muy maharam, lijjanti mbokk gi ba ñëpp fettasu. Waaye gis nga buñ noppee ci pratique boobu ñuy wax ci suñu làmmiñ, maanaam ci théorie boobu suñu làmmiñ, suñuy pratique ci kaw tàqalewaat ñu ba kenn ku ne nekkaat fenn.
Loolu seytaane da ko liggéey ba mooñ na ko ci réew mi ba nangu.
Moo seytaane anam moom Maodo, xaaral, loolu du seytaane, ñun la nga naan seytaane. C'est-à-dire bu fekkonte ne julliti réew mi tey am nañ taxawaay bu toll ne góorgóorlu nañ ñoom kilifa yooyu ba am genn mbootaay gu leen boole, moo xam conseil supérieur islamique la, nga ne sëñ Muntaxa yaa ko jiite, sëñ Babacar Sy Mansour yaa yor nangam, sëñ Mahi Niass yaa yor nangam, Seydina Issa yaa yor nangam, maanaam ñoom ñu booloo ci loolu. Communiqué bi ñuy jàng tey di santaane wàccee kaamil, maanaam kër yëpp lay engagé, waaye du engagé génn kër. Waaye tey ku ne da ngay toog ci sa ruq, boo waxee dara, man mi toog dib sëriñ te ubbeeguma ca Tiwaawoon, sama taalibe moo may jottali lim jot ci télé bi.
Moom bu ma koy jottali, état d'âme am da ciy feeñ, daf koy commentaire.
C'est ça.
Mën naa am du ma convaincre ba ma ciy joxe ndigal.
C'est ça, tout à fait.
Parce que li war a wax ñëw.
Loolu waral ma indi boobee laaj ne baax na lool. Ñu ngi dellu di sant di gërëm bu baax a baax suñu ay kilifa, di leen ñaanal. Wante li Oustaz Maodo wax tamit dafa am solo, maanaam bu doon message la boo xam ne communauté mouride par exemple ñoo ko jibal, wante wax ne leeral ne mboolem këru diine yi dañ ci ànd ak ñun ngir bu ko defee ku ci ne tamit nga sentir ci sa bopp, mu bañ a am ne waaw, comme dafa jóge Touba, kon man maa ngi feneen, kon ñaan bi kon concerné wu ma.
Xam nga ñaan gi mën na concerner ñëpp sax ci waxin, waaye li Mbàkke wax moo laytaay googu mooy tax loolee dootu mën a nekkati. Xam nga nag moom qulil xaq walaw kaana ala nafsika wala walaw kaana murran. Problème bi fondamentalement mooy ñun dañoo tàqalikoo ba pare bëgg a booloo. Waaw, dañoo tàqalikoo ba pare bëgg a booloo, parce que nag bu fekkente ni dañoo tegoon rek diine ji ni muy doxee nii, fanu Yàlla tegoon moom newatuñ fa. Waaw, maa la ko wax.
Sas tamit yaa ngay waxati encore Facebook day wax waxaat nga encore.
Ah déet, moom moo jàng. Xam nga Mbàkke daa ceddoo, dafa jàng ñaari aay yoo xam ne benn bu ci ne am na lu muy firi. Daani wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ah innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Yooyu yëpp sunu borom dafa am lu mu ciy wax. Mooy benn bi mooy dama leen ma nekk leen ak mbooloo te bu leen tàqalikoo. Est-ce que ñun ànd nañ?
Mbacké, d'accord nga ak loolu?
Waaw, ah yi ñu suñu yëfi bopp daal tàqale nañu.
Voilà.
Même bu ñu booloo ci faraid yi nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp.
Mën nañ waroon nañoo mën a dajale nag.
Waaw, yooyu tàqale nañu.
Li nga am na solo, li ñu waroon a mën a dajale.
Waaw.
Moo ñu tàqale.
Moo ñu Waaw.
Moo ñu tàqale, mooy li ma wax léegi. Loolu waaw.
Yi ñu booloo nag mooy yi nga xam ne moom mënuñ cee ñàkk a booloo, mooy doon jullit gi. Ñun ñëpp ñu ànd doon ay mbokki jullit fii ci studio bi. Kenn amul droit génnee sa morom ci diine ji. Waaye nag suñu yëfi bopp yi nga xam ne ñun suñu yëfi bopp la, nga xam suñu jumtukaay la ngir ñu gën a mën a baax, yooyu nag léeg-léeg mu tàqale ñu ci ay yëf.
Non, daf ñuy tàqale.
Bu dee nag ci santaane kaamil bi, xam nga même kilifa gi sax buy wax ñaari baat lay wax. Day wax ak mbokki jullit yépp la koy sant, ñaan leen ko, bu noppee digal ko mbokki taalibe yi.
Waaw.
Ñaare sax danaan maa ngi koy wax sama mbokki jullit yi, di ko sant ñi ma sañ a digal. C'est-à-dire loolu mooy message bi nga xamante ni moo jàll ci kaw léegi nag.
Waaw, léegi nag moom.
Waaw.
Mais nag xam nga unanimité tam, unanimité.
Unanimité amul fenn, loolu leer na. Wante daal li ëpp solo mooy nañ ñaan suñu borom. Kon ñaan yooyee ñu fas yéene ñaan tey ci ndigalu xalif bi, mu doon ngëneel ni mu koy doonee saa su ne.
Amiin, amiin.
Ci bu ñu tolloo rawatina ci yenn situation yi. May fàttali mbokki auditeurs yi, yéen a ngi ci Ndekki li New Look, ànd ceeg oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla. Message yi bëri nañu ci réseaux sociaux yi ak ci téléphone yi, plateforme yi. Serigne Sam Bousso mu ngi ziar oustaz Maodo ak Serigne Mbacké Sylla, seen soppe la.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu
Wante it damaa bëgg ngeen ñaanaloon ma bu baax a baax waa suma équipe bu mag boobee di Teungueth FC. TFC. Teungueth FC mooy champion du Sénégal 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 ak 2025.
Ci football bi, ah.
Waaw, moo jël loolee lépp ci ndam. Léegi Teungueth, oustaz nag bàyyi ma doxal.
Ndam lu yéegagul.
Bàyyi ma doxal rek.
Waaw, doxal.
Oustaz.
Waaw, doxal.
Mooy équipe bu mag bi nag moo fi ne. Léegi Teungueth FC, waa joueurs yi ak supporters yi.
Man moom sama daa mel ni sama équipe daa wàcc. Sénéor fu mu toll?
Ah.
Sénéor.
Mbacké, yaa ngi wax tamit équipe bu yàgg.
Ah déet, soose nee na ma deuxième division la nekk. Ay waa Njaareem yéen jàppale leen ma nag, tey jii waroon na maa mën a bëkkanteeg Nicolas.
Mbacké, TFC xew yooyu itam.
Pexe amut.
Àndal ak Teungueth FC ñoo xew.
Amut kon ku yebu ku yebu dem Tëngéej rek.
Ñoo xew ci Nee nañ daal ngeen ñaanal leen bu baax a baax, supporters yeeg joueurs yi ak waa staff bi yëpp. Nee nañ parce que Teungueth FC dafa am match ëllëg muy jonganteeg Raja de Casablanca. Waaw, loolu jangante, waaw, Afrique.
Bu tar la, waaw.
Bu tar la.
Surtout joué ci naar yi moom.
Ah oui.
Match bu métti.
Ah, lu métti la de.
Du ñoom aller bi dañoo match nul 0-0.
Ñan ci?
Waaw, aller bi waaw, dañoo nii.
Ah, aller bi dañoo nii.
Dañoo nii loon. Léegi nag ñoom ñooy dem fële.
Léegi nag match retour moom.
Raja nag ngandamalam équipe la moo xam ne
Rawatina ngay fekki naar yi.
Waaw, am nañ mille chance nag parce que retour bi boo fa dugal ci kër jàmbur day mel ni ñaar lay ñaar lañ
Moom daal nañu xool seen défense bi daal, arrière bi daal, défense bi na dëgër ba noppi tam nañ def ni naar yi def. Xam nga naar yi ñoom boo leen jekkoo dañuy tappale.
Waaw, dañuy
Waaw, tappale, waaw, yàq temps bi gën a dem. Ñoom tamit luñ mën ci match bi rek.
Nicolas, am na lu neex loo tax de, nawetaanu Louga ngay am foofu. Bu Maodo bi nawetaanu Louga la. Mooy nañu dóoral ci tuus yi, bu ko ñaan la booy tuus yi du fees, tuus yi du fees, ngay dóor ci tuus yi.
Nawetaanu Louga, Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. May fàttali oustaz ak Serigne Mbacké Sylla léegi dañ leen di filmer.
Ah bon?
Waaw, Sud TV ngi ci yoon bi, gis ngeen caméra bi. Léegi bu ko defee nag ngeen xam ne rek désormais ci ndekki li ne woon naa leen New Look la ñu wax, caméra bi moo leen di filmer. D'ailleurs maa ngi leeral mbokki auditeurs.
Yi ak internautes yi ne vidéo bi da ngeen ko fekk suñu plateforme YouTube bu ci kanamee tuuti, bu nu daanelee rek, bu ko defee ngeen xool oustaz Mbacké Sylla na mu toogee, oustaz Maodo Faye na mu toogee ak waaw, ak seen waa ji rek ni mu taxawee.
Bi ni mu taxawee.
Voilà, ñu dem kon ca WhatsApp ba, aywa.
Nicolas.
Maodo Faye, ñun daa am leen rek lu ñu doon lancer message. Sunu autorité réew yi war nañoo wax ci Mariama Niass, ndax police yi ni ñuy karee nit ñi ci autoroute bi foofu, nit ñi yor seen i deux roues ñu leen di kar, yooyu wóorul. Loolu nañ ci wax, parce que tamit nit ñi buñ karee ay moto, borom moto ba tiit, ah, loo fa mën a xewit ñoom ñooy garde responsable. Moto kenn du ko kar ci ay autoroute di leen gaare, di leen sonal. Nañu dimbali ci loolu ngir Yàlla, wax leen ci ngir Yàlla.
Kon nag jërëjëf mbokk moomee ci WhatsApp bi, oustaz.
Waaw, dégg naa li mu wax. Dafa ne fii tolloog ci wetu Patte d'Oie, ci wetu soxna Mariama Niass fi mu dëkkoon, rahmatullahi alayha, ne daal alkaati yi dañuy kar deux roues yi foofu, mooy Jakarta yi xam naa rek. Te mu ne loolu wóorul daal, ndax gars yi vitesse lañ fay ñëwee. Waaw, xam nga loolu moom ab jàngat lay laaj. Mooy bu njëkk bi mooy alkaati bi def loolu, kaaraange ki war ko, ki war Jakarta ba ko fa bàyyi. D'abord bala ñoo tàmbali, parce que amul benn alkaati ci àddina bi boo xam ne bii, ndax ñoom bala ñoo génn seen caserne yi, kenn ku nekk xam nga rôle ban ngay joué ji. Ñu ne kii dañ koy yóbbu circulation, kii dañ ko yóbbu fee, kii dañ ko yóbbu fële. Alkaati yaakaar naa ni ñoom aar askan wee leen fa yóbbu. Léegi nag yaakaar naa ne tamit ku nekk ci yoon itam, bu fekkee la ngay def nekk na lu légal, kenn du la jàpp. Bu dee ci logique rek la ñuy wax. Léegi nag kay problème bi mooy lan moo tax mu dem ba kenn ci ñiy jëfandikoo yooyu di laaj naan alkaati yi li ñuy def jaadu na wala jaaduwul ak yu demee noonu, te fekk na kooku moo waroon a yor sa kaaraange. Foofu la laaj bi ne. Léegi nag loolu laa xamagut ba xam lan moo tax. Xëy na bu fekkee ci wàllu moytandiku accident yeeg yu demee noonu la, loolu alkaati yi leen ko gën a bëgg. Kon laaj bi day nekk loo xam ni day xaw a lemu. Waaye xëy na am na lu ne ca gannaaw loolee loo xam ne xëy na bëggoon na ñu yegg fa, te moom bu ca yëgalut boppam noonu duñ ca mën a yegg. Mbàkke, kàddu.
Am na solo.
Waaw, am na solo de, sëñ Maodo. Li nga wax noonu la, alkaati moom daa mel ne mooy ki war a aar nit ñi. Damay faral di wax ne bu nit réeree di laajte te seenu ab alkaati daa war a dalum xel, xam ne gindeeku na. Bu àggee ca moom mu laaj ko, nga xam ne bu yenu woon lu di sax da ko war a dimbali. Waaye léeg-léeg nag ci circulation bi nga ñëw fekk embouteillage bu bëri ba nga jaaxle embouteillage bi lu ko waral, nga ñëw ndekete ab alkaati moo gaare ab oto ca rond point ba, baare circulation bi ne da koy contrôler. Wala sax oto bi mu taxawal na yeneen ñetti oto ca gannaawam ñu koy xaar ci boo génnee ci raison yi, ci sortie dëkk yeeg yooyu. Bu dee ci wàllu moto yi, léeg-léeg day am loo xam ne genre opération lay doon. Maanaam ñu ne tey moto yi la ñuy contrôler pour ñu sol casque, wala moto yi ci boppam moom la ñuy kii ci rond point yi. Nga xam ne bu Maodo yoroon moto, xam naa moto bu xoromu lay doon, bu dajeeg man ci rond point ba dama ko naan: "Maodo, moytu Liberté 6, gaa yaa nga fa." Nga xam ne Maodo bu séenee AFP bi, li muy def mooy lay accélérer motoom. Kooku itam mën na koo xaw a dàq. Mooy AFP. Noonu la, ASP.
ASP.
ASP, merci waay Nicolas.
AFP am na agence de presse, am na parti politique.
Loo ci am jëlal.
Waaye ASP ñooy ñooñu ngay.
Loo ci am jëlal, boo xasee ba xam li may wax rek, noo ko tuddee baax na. Man yooyu garaawut, ah, yooyu yëpp nag moo ko bëgg a imposer.
Kon jeex na.
Jeex na.
Kon ñu ne ko ASP.
Voilà, léegi xam nga ñoom ñooñu, léegi ñoom ñooñu nga xam ne ñooy bëkk néegi policiers yi, ñoom ñooy arrêté policiers yi léeg-léeg. Léeg-léeg sax ab ASP arrêté la yow di ne da lay contrôler. Xam nga loolu war nañ cee wax. ASP bu la arrêté bëgg laa laaj permis, carte, léeg-léeg sax mun la jox ma ñett yi, nga xam ne moom xamagul ñett yi mu lay laaj mooy ñett yan. Xamul luy permis, xamagul carte grise bi, xamul assurance, xamul ni mu la ko war a tegalee, mu ne da lay laaj. Damaa bëgg rôle yi buñ ko séparé ba mu baax, dana tax ñu gën a wóolonte. Gis nga sëñ Maodo, buñ demee ba ab population, askan wa di laaj naan nañ wax ak suñu alkaati yi nangam ak nangam, mbir mi jar naa seetaat. Benn, ñoom wóoluwuñ alkaati yi ci tëli bi, wala ñoom ci seen bopp matlewuñ di daw alkaati yi, wala alkaati yi taxawaay bi ñu war a taxaw, maanaam taxawee wuñ ko.
Waaw, xam Waaw, mooy
Loolu mooy indi. loolu mooy
Et puis d'ailleurs dinaa ci yokk dara, oustaz, mooy bu ñu jógee sax Sénégal, d'habitude population yi ci àdduna bi yëpp dañuy faral di gis ne seen relation ak alkaati yi day faral di doon ay relation heurtée. Maanaam déggoo daal raar na, jafe na ci àdduna bi yëpp nga gis population boo xam ne ak policiers yi dañuy àndandoo quoi.
Waaw, xam naa ñaar ci askan yi moom duñ gaaw a jubóog alkaati. Benn bu njëkk bi mooy ay étudiants. Ñoo ko alkaati yi moom ba yomal xiyaam moom xam naa ne.
Waaw, loolu relation bu compliqué.
ndax ñoom lañ Waaw, bu compliqué la, ndax ñoom lu ñu bëgg daa am ku lay taxaw naan du fi amee. Ak ñoom alkaati moom xamul lu xew ci université ba ak lañu seen yoon, moom daal dañ ko yóbbu na ko ñee bu ñu génn. Moo tax ñoom ku mas a dugg jaar université da nga xam ni relation bu heurté lay doon. Ab chauffeur taxi ñaar li muy jubkatu alkaati bariwul. Ab chauffeur taxi.
Oustaz nag yaa ngi wax loo xam ne tamit chauffeur taxi yi dinañ wax wax.
Chauffeur taxi bu jubóo ko alkaati bariwut, ndax ñoom xam nga ñoom it alkaati yi dañ leen di faral di kii. Ak ñi nga xam ne itam dañuy yooru, xam nga nu ñu koy waxeeti.
Waaw.
Clando la xaw ma.
Clando.
Waaw, ñooñu alkaati yi duñ jubóo.
Mais nag oustaz, bu mel ni chauffeur par exemple, sa kayit ma tey rek.
Waaw, jeex na.
Ak sa oto baax kañ li ci des kañ garaawul.
Waaw, mais Oto kay ba mu tuddee kalandoo la dëng.
coow du jib. Dëgg loolu.
Même sax ñoom ñi dawal taxi yooyu dañuy wax ne oto moom maanaam contrôler ko ba mu mat fii ci réew mi te jàppoo ci dara yombut.
Waaw, yenn saa yi kii fee wala
maanaam gars yi bu ñu la bëggee daaneel lu ne ñu ne la felal fii, anièreal fii.
Bu la bëggee jàpp dañ lay jàpp, doo ci mën dara.
Buñ tàqali ko yow rek fit.
Waaw, loolu it gars yi ñu ngi koy faral di kaas.
Mais nag bon, après bon, voilà.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon oustaz ak Serigne Mbacké Sylla, ñu dem ci ñaareel ba ca WhatsApp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di rafetlu bu baax a baax émission yi, am na solo trop. Ñu ngi koy topp chaque jour, ñu ngi koy suivre. Macha Allah, am na solo trop. Waaw, di am benn question bu ma bëggoon a laaj, bëggoon koo leeral rek, bu jëm si maanaam wàllum talaatay ndeer. Man daal damay dégg ñu naan talaatay ndeer te comprendre ma talaatay ndeer dëgg dëgg dëgg, ndax dafa mel ni damay dégg ñu ne ay jigéen ñoo xam te ne si dañoo dajale woon si am néeg taal seen bopp ngir doon bañ mooy yàlla. Léegi nag te dañoo wax ni maanaam ku jël sa bakkan si ak tayef loolu xaru la. Kon nag may laaj ba xam loolu lan moo si taxawaayu lislaam. Te rafetlu bu baax a baax émission bi, am na solo trop, macha Allah.
Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci WhatsApp bi. Kon oustaz ak Mbacké, dégg ngeen talaatay ndeer ak la ca xew, xam nañ ko histoire bi, wante moom li ko ci jaaxal rek mooy mbirum xaru bi ñuy wax ne d'habitude dañ ko tere ci islam, ba pare ñuy faral di wax ne talaatay ndeer jigéen ñi dañoo taaloon seen bopp, lu baax la ak yooyu. Lu ngeen ci xalaat?
Waaw, bu njëkk bi mooy talaatay ndeer ci boppam histoire la, histoire la bu xewoon au nord ci waalo. Ndax booba xam nga njàppum njaam dafa amoon. Xam nga ay ñoom ay Barak Waalo Mbooj ak ñooñu foofu yépp ak ndate yàlla. Tolloon nañ ci jamono boo xam ni bii booba naar yi dañ ko doon def, am nag ak complicité ñi nga xam ne ñoo doon colon yeeg yu demee noonu le pour noot jigéen ñi, nangu leen, yàq seen dignité. Alors bi loolu amee, ñoom itam ñu fippu, ndax jigéen ñi nag talaatay ndeer nekk desuñu woon ca gannaaw. Parce que moment am na benn moment wax ne bi góor ñu baree bari dañoo génnoon dem ci tool yi, ñu ci baree bari daanaka dellusiwaatuñu. Alors léegi bi loolu amee nag, xëy na seen mbañ googu ñuy bañ, li ñuy wax naan bañ bañ ay bañkat, ñu dajaloo ca néeg ba daal di koy taal. Loolu nag histoire moo ñu ko nettali, ndax du lu ñu gis. Léegi nag taal googu ñu taal seen bopp moom, nit moom nit waxtu war waxtu wu bu interrompre dundam ci tayeefu boppam dafa xaru. Loolu noonu rek lañ koy tudde moom. Maanaam nit bu taxawalee ak dundam te fekk ba mu koy taxawal moo ko tey ci coobaree boppam, baat bi ci wolof xaru lay tudd. Léegi nag la tax ñu def loola ak itam la nga xam ne mooy maanaam dañoo bañoon a def lu dëppwul ak lislaam ba def ko, ndax lee mën naa wecci lee wala poids bi mën naa jënd lële. Foofu la laaj bi ne. Léegi nag Mbàkke, après nga développé.
Waaw, développement bi de Nicolas xanaa du bari.
Jox na la ko de.
Waaw, du bari parce que Maodo li mu wax, rawatina li mu daaneele ci àtte bi, defe naa man mënuma cee yokk dara nag. Mooy rek ki nga xamante ne daal moo jeexal dundam ci coobaree boppam, bu dee ci charia lañ koy àtte, looloo tudd xaru. Xaru mooy nit koo xam ne dafa dara da koo dal lu metti wala nangam nangam fan laa koy waxe ji, mu rey boppam ci coobaree boppam.
Est-ce que mën naa xam ndax doo àgg benn niveau boo xam ne nga mottali.
Waaw.
Doo àgg benn niveau boo xam ne dafay dagan loolu nga maanaam ñu persécuter la de telle sorte que loolu dafay.
Non, mais milieu bi Balaa Maodo ñëw, milieu bi nit di àgg ci maanaam ci ñi naan dara dagan ci moom mooy tey ñu ne ko woon sàngara dafa araam, wala lekk yàpp mbaam dafa araam, wala sax weddi yàlla dafa waroo koo def.
mënut a dagan.
Buñ ko fitnaalee ba nar koo rey, mën naa weddi yàlla. Fa man itturra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Bu boobaa loolu amu ci bàkkaar. Léegi nag dafa am loo xam ne nag ci réew mi buñ ci delluwaatee ca gannaaw di ko indi nii ci taabal ji, ay xaroog ma nga sa war a dana fi bari, ndax daa am loo xam ne ak ceddo la woon. Ak ceddo bu njëkk ci maanaam ca jom ak ngor, danaa nangam bu ma ko naree def dee wuute ko moo ma ko gënal. Maanaam diine nag bi mu ñëwee dugg ci ñun, dafa am yu mu fekk ci ceddo gi yoo xam ne da koo rafetlu ne leen waaw góor, am yoo xam ne da leen a wax ne leen yii teg leen ko ci suuf. Diine day bañ yooyu. Xëy na nag ñu nar laa manqué la maanaam respect. Jigéen joo xam dafa jàpp ne dafa diiñ, nit ku mu bokkalut ñëw bëgg koo sàkku, bëgg koo jël def ko jaam. Bu njëkk ñi ñu yóbbu ci jaam yi, nit dana dem ci gaal ba ci yoon yi mu plongé daanu ci ndox mi dee wala yu demee noonu. Kooku mën nañ koo wax ne ko ah dëgg-dëgg li ñu lay def lu doyee di la, waaye boo reyee sa bopp nag man xaru lay tudd. Yal na yàlla jéggal leen.
Amin. Kon loolu leer na. Kon oustaz ak Mbacké, bu ko defee ñu dem rapidement ci ñetteel ba ca WhatsApp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw Nicolas, maa ngi lay ziar yow ak Maodo Faye. Man nag dama am sama question bi may laaj taal, maanaam dëkk bi dafa dëgër daaw. Man daal maa ngi nii wootee Géejawaay di ko wax daal ñaanu wërsëg daal, wërsëg daal laa koy wax mu baaxee ñu ci daal.
Kon loolu leer na kon.
Mbacké de man laaj laaj man laaj laaj waaye yaay toon yaay njëkk a toon moom.
Soxna si, ngeen baal ma, soxna si na mu waxee. Xam nga gàtt na te direct.
Waaw, waaye am na solo.
Dëkk bi dafa dëgër. Nee na daal nan ngeen mën a def ba di leen ñaan, parce que li ngeen di wax ni yëpp neex na. Wante boo ko seetee ba ci biir a biir a biir, mbir yi tar na de.
Lool Mbàkke, bismillah.
Boobu xam naa Maodo da ngay tontu gannaaw man ab ñaankat la boo xam ne xam nga ñaankat itam ay bagages am du ko wax ci rajo direct nii comme ça, ndax it man ci ñaanal nit ñi wërsëg ci laay amee wërsëg. Moo tax léegi da nga koy wax ci kaw. Léegi nag après Nicolas jëlal ma ñaankat yi, ñi bëgg wërsëg ñu ñëw ma ñaanal leen.
Kon oustaz Aïcha.
Waaw, xam nga wërsëg moom, Mbàkke, xam nga Mbàkke day wax waxu donga daara boo xam ne yow xëy na doo comprendre trop trop, waaye man mun maa jaar sàq. Man maa moom dañoo bokk tool, moo tax bàyyi koog man rek. Maanaam xam nga laaj bi am na solo trop. Dëkk bi dafa tar, kooku moom indiscutablement kenn du ko werante.
Tar na de.
Lool da nga ciy yokk lool kay sëñ bi.
Tar na lool bokk.
Waaw kay, tar na lool.
Est-ce que tare na noonu nag?
Waaye
ni ngeen koy metti nii, est-ce que méttee na noonu?
Waaye lu ko raw nga naan méttee na. Yow Mbàkke, yow Mbàkke, yow kon kay jur.
Kon yow Ñoo bokk fi ñu dëkk wala?
kon tubarkalla.
Waaw, benn Sénégal gi.
Waaw, kon non.
Bokk rajo bi.
Ah, kon baax na, kon baax na.
Mbàkke la gën a xam ne réew mi nii.
Pourtant dégg naa neex na de.
Waaw, non, neex na ci wet. Léegi xam nga maanaam waru baatu risque, baatu wërsëg dafa ñëw ci ay ayatul Qur'an yu bare bare bari, yàlla di tudd wërsëg. Bi nekkee ci daara ji da nga daan dégg sax ñu naan la saar sangam boo ko dee jàng doo banque. Moom Mbàkke mi xam ne lu ma koy wax. Wala saar sangam, wala saar sangam. Waaye nag ba yàlla ne maay wërsëgal ku ma neex, ah foofee nag la buum gi ne tipp ci digg bi. Ndax yàlla nee na wërsëg moom ci sama loxo la nekk. Te maa koy jox ki ma soob. Am na benn aay sax bu yàlla di wax ci alxuraan naan bu ma su ma li ma am ci doomu aadama bi su ma ko xëppoon wërsëg wi yëpp, day daal di bew.
Walaw basata allahu rizqa li ibaadihi la baxaw.
La baxaw, waaw, day mel ne sax laam gi laamu xasam lay xaw a nuru. Day mel ne waxtaani kon dana bew. Maanaam yàlla nee na jaam bi su ma amoon lépp na ku ko xërëb rëb rëb jox la ko, da ngay daal di bew.
C'est-à-dire daa am ñoo xam ne kon waruñoo am daal nga.
Waaw, suñu borom léegi nag mu ne nag moo ko def nag wa yàq dir te nee na mu nag mu équilibré. Tey sa waay 10 000 la war am, baal ma jox ko 10 000 rek wóorul. Mbàkke tey 15 000 la war am, naa ko jox 15 000 ndax Mbàkke bi su ma ko joxee milliard kenn dootu xamante nu mu tudd.
Billaahi.
Day daal dem yow xam nga ca doola ba nga koy def doo ko gis dëkk bi kay doo ko Waaw, voilà, mu ngoog.
su ma xëytee fii lu waaye wax ma wet.
Léegi nag yàlla ci yooyu lay waxee, moo tax nag léegi ñaan nag moom ab jaam nag dafa war a continuer rek di ñaan yàlla boole itam ak ay mbiri boppam.
Am na solo. Kon oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Kookee ngeen seen ci ginnaaw baie vitrée bi nag damay profité ci occasion bi ndax defati na lu rëy moom itam, ndax xam nga président keroog ci 31 décembre ba muy def ba mu defee discours am ba pare.
Entretien bi
Voilà, dafa dajeek ñenn ci journalistes yi te dañoo tànn journalistes yi gën a xarañ ci rajo bu ne, ñu ne ñoom la ñuy dajale ak président chef de l'État. Ci ñooñu bokk ci Ajaratu Ndeye Marème Ndiaye, di rédactrice en chef bu Sud FM seen rajo. Ba pare mbokk yi téléspectateurs yeeg mbokk yi ñi suivre rajo yeeg presse bi de façon générale rafetlu bu baax a baax toogaayu Ajaratu Ndeye Marème Ndiaye ci sellaay bi déjà, mais également pertinence su question yi nga xam ne posé na ko par rapport ak yeneen confrères yi nga xam ne ñoom ñëpp Ndeye Marème duma na leen ci tey tekk ak tey ak mën a laaj question. Kon bu boobaa journaliste yi nekkoon ak président yëpp na ngeen jàng ci Sud FM seen rajo ne tekk ak tey ak professionnalisme moo leen mën a jëmale ci kanam ak yar. Loolu am na solo. Kon nag jàngee leen ci Ndeye Marème Ndiaye. Gis ngeen ko keroog ak toogaay beeg kii. Gis naa soxnay Macky Sall na mu ko doon xoolee ak doomam yi niñ koy xoolee naan xam naa xale bi yaru na, tey na te mën na poser question.
Mais Est-ce que noonu la yaroo dëggantaan Ndiaye?
macha Allah.
Déedéet, noonu la yoroo nag.
Ah, noonu la yaroo, d'accord. Damay laaj rek, xam nga itam ak daa am yoo xam daa mat di leeral.
Waaw, déedéet, noonu la
Daa am yoo xam ne daa mat di leeral.
Waaw, daa mat di kii.
Waaw, xam naa dama ci Waaw, dama ciy jiitu sëñ Maodo gannaaw ñoom ñaar bokk rédaction bi te ñoo xam lan mooy seenu journaliste.
félicité.
Ñooy xam loola nan lañ koy tegaleeg nu muy demee. Ñun moom ay seetaankat lañ, waaye buñ gisee ku koo xam ne la muy def am na solo, ñëpp dañ koy xam. Ndeye Marème ak Sud FM par principe, boo xoolee logique bi ñuy doxee daa am benn yoon woo xam ne du jubu ñëpp, waaye ñi xàmmee da leen di jubu. Mooy revue de presse boo xam ne li muy wax, boo demee ca feuille ya, ca këyit ya, loola nga fay fekk. Doo ca dégg jàpp tànk, jàppal nit tànk, wala di galgal le nit. Ndax Wala gaaruwaale.
Wala gaaruwaale.
Léegi loolu itam moo feeñ fële. Xam naa loolu mooy liñ togg fii ci cin li, ci njiital Baye Omar ñi koy jàppale. Benn palaat ci palaat yi Sud FM yi moo feeñ fële.
Moo dem fële.
Moo tax gars yi sekk ko ak Sud FM, Maodo, arrangé wu leen bu ngeen ko sekk yàlla noonu dañuy daan rek fu ñuy daje rek yàlla bu fa Sud FM toog. Parce que bu fa Sud FM toogee ñoom ñëpp daal di muuru.
Waaw, xam nga professionnalisme Xam nga li comme ni Mbacke wax rek, xam nga daara Très bien, xam nga daara la fay la nekk ca reen ba rek mooy meññet mooy génnaat ca biti.
loolu. dañuy suulu.
Donc couleur rajo bi la fa yóbbu. Def na liggéey bu am solo. Loolu mooy wone suñu li ñuy liggéey fii.
Résultat bi mu wane ko foofu la.
Quand même.
Parce que nag wax dëgg Yàlla am na ci ay questions yoo xam ne moom maa ngi doon seetaan waaye dama doon ree. Léeg-léeg nga déglu kenn mu wax dara day fàtte histoire politique gu réew.
Wallaahi.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax Waaw.
Ah, ci sa mbokki journaliste yi.
Waaw, du jeex.
Kon bari nañu war mbaam keroog.
Yow itam.
Laay laa ñoom ñëpp a daanu, xanaa nday maram rek
Nee naa la bu Sud FM nekkee foofu moom nañu sant Yàlla parce que.
Jërë ngeen jëf.
Voilà, nañ na mu waree noonu lañ koy defee. Kon oustaz.
Waaw.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, mais maa ngi lay gërëm, Nicolas.
Kii fin d'année amul ndéwénal.
Kan?
Fin d'année damay laaj na amul ndéwénal.
Xanaa Mbàkke jox la ko.
Waaw.
Man maa ngi nuyu nag sëñ Sam Bousso bu baax a baax ndax gëj naa ko dégg, di ko ñaan atum jàmm. Waa ju baax la, sëriñ bu baax la sax moom, du ma wax waa ju baax la. Mbàkke moom ku baax a baax la. Mu ngi may xamal nag ne moom mooy buuru Mbàkke Mbàkke yi.
D'accord.
Ndax moom Bousso la sant. Léegi Mbàkke Mbàkke yi nañ topp ci gannaawam rek.
Ah bon.
Léegi gis naa ni nga mbasee suma ñaanum ndéwénal bi, mais coolul.
Daa bëgg Mbàkke jox la ko rek.
Mbàkke ndéwénal war naa mën a.
Waaw, ndéwénal dafa am mais Ndéwénal bu fi amee bu dee benn man lañ koy jox.
ci kii bi.
Ndax yaag Maodo yéen a doon def ndekki li sénégalais yi.
Waaye yow ñu lay laaj nga naan.
Xaaral rek, yéen a doon def ndekki li sénégalais yi di ci ndekki ba suur.
Waaye déet ak tamit Aziz Samb maa ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax.
Ñu ngi koy souhaiter bonne année.
Waaw, mais Maodo
Dama dem Waaw, mais déwénal ji laa bëgg.
mboolem kilifa.
mais Maodo yow nu ñu may indee ma war a wax nga di ma këll këll.
Wallaahi.
Non, garaaw naa ko bàyyi ba
Léegi baax na, très bien. Ma leen di fàttali ñu ngi leen di filmer, internet yi ngi leen di seetaan, ah, te message dina bëri, macha Allah.
D'accord.
Jërë ngeen jëfati oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, sant leen gërëm leen bu baax a baax a baax. Lii lañ leen indil ci lu bees. Vidéo bi da ngeen ko fekk ci sunu chaîne YouTube Sud FM seen rajo. Saa su ne bu nu jeexalee rek ngeen daal di fekk Sud FM ak vidéo ndekki li ak Mbacké Sylla ak oustaz Maodo Faye. Bu ko defee ngeen xool ni ñu toogee ak seen boy bi ci town bi ni mu taxawee. Kon nag jaa ngeen jëfati, merci à tous de nous avoir suivis, merci aux sponsors qui vous ont offert l'émission leader Ndekki li, émission Nanité yi. Un plaisir que de vous retrouver en 2021 avec d'autres innovations à venir. 12h la grande édition en français, 13h le wolof, 14h vous serez avec Aziz Koulibaly pour le meilleur de la musique internationale. Et n'oubliez pas, à 19h vous avez rendez-vous avec le desk sport et monsieur Sayer Seck qui sera l'invité aujourd'hui de Sud FM Sen Radio. Visez la lune, c'est important. Tàllal leen loxo yi, ñaan ngaa ngoog, bu ko defee ñu ñaanalante ba ëllëg ak jàmm. Jërëjëfati Alioune Badara Socé, chef technique, moom moo waral lii lépp mën a possible, muy vidéo bi, muy technique beeg yu ni mel. Ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm, ainsi que tout le service technique de la première radio d'information du Sénégal. À demain.
Ci darajay xadiisu yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaikatul muqarrabin, ci darajay aqtaab yi, ci daraja afraad yi, ci daraja awliyaa urrahman, ci daraja ay yi ak machaayix yi, Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla. Jigéen ñi, yal na Yàlla dalal seen xel.